Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamili simali ya rajaayakuli. Ok, asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, bu ngeen gisee tey lii nag, mooy tey dañoo ñëw ci wàllum xaatim. Wàllum xaatim ci lañ ñëw tey. Am nan lañuy dugalee xaatim. Xaatim nag niñ koy dugalee metti na mettiwul. Tax ma ne metti na wala mettiwul mooy xaatim daa am noo xam ne spécial noonu lañ ko war a dugale. Léegi bu doonee nit koo xam ne dafa ñëw ci yow, diis la soxla, ne la dama am soxla su jàmp, wala man de sama place bi de dama jaayatul, wala man de nit ñi ma daan dëgmal dëgmalatuñ ma, wala man de dama bëgg bayre, wala man de dama am aajo ak ndaw su ma bëgganteel, wala man de dama am aajo ak sama jëkkër, wala man de dama am aajo ci sama waa kër ndax léegi jubóotuñ. Léegi loolu noonu incha allahu rabbi day saafaraw. Gis nga Yàlla lépp lu mu bind, lépp lu mu bind rek, nee naa leen Yàlla bindul dara ci hasard. Naa leen lépp lu mu bind rek, lu mu mën a doon rek day faj. Waaw, day faj lépp lu mu mën a doon rek day faj. Waaw, lu doy waar laa leen di wax ni. Kon nag daa mat a bàyyi xel. Tey nag dañuy leen ni yooyu noonu ma ci wax yëpp ñëwaguma ci, waaye tey dañ leen di war nan lañuy dugalee xaatim. Ñi dugalee xaatim. Xaatim boo koy dagg, boo ko bindee nii, bul tëj fii, ndax rawxaan bi war a doxal xaatim bi fii la war a mën a jaar. Te xaatim boo koy bind warta xat, ndax rawxaan bi dafa war a circuler di dox ci biir. Loolu nag ñiy yëngu ci asraar te xam xaatim ñoom mën nañ la ko wax. Léegi wàllu bi ñuy ñëw tey mooy wàllu nan la ñuy dugalee xaatim. Dëggoo ñu naan la xaatim bu dammee 100 xaatim yu baax, maanaam ku sangoo benn xaatim bu damm 100 xaatim yu baax munta fexe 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 ba dindi lool. Yenn saa yi nga ubbu dalay tëj, te bu la tëjee gisuma ci àdduna lu la war a mën a tëj. Buñ jëloon kaamil gi bindal la ko sax, sangee la ko sax, du tax nga tijjee ko. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax lan mooy xaatim, ndax dafa yéeme. Maanaam buñ la joxee xaatim rek danga war a xool xaatim bi mooy lan. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allahu rabbi. Kon tey fi ñuy ñëw ak yéen tey mooy xaatim bi nga xam ne mooy musallas la. Musallas la tudd. Xaatim yi bari na, musallas am na, murabba am na, muxammas noonu ba alfu buyoot am na, waaye boo ko xamul daanaka ngir nga mën koo def day doy waar. Tey nag foofu la ñuy dikk ak yéen, wan leen lan mooy musallas ak nan lañuy dugalee musallas incha allah. Kon ñu dem ci musallas. Boo koy dugal fii ngay njëkk a tàmbale incha allah. Fii nii ngay njëkk a tàmbale mooy buntu bu njëkk bi, ndax affaire bi danga koy bind ba pare soog koo tëj. Waaw, danga koy bind ba pare soog koo tëj incha allah. Fii mooy buntu bu njëkk bi. Buntu ñaareel bi mooy bii. Bii mooy buntu ñaareel bi. Buntu ñetteel bi mooy bii. Bii mooy buntu ñetteel bi. Buntu ñeenteel baa ngi nii. Bii mooy buntu ñeenteel bi. Buntu juróomeel bi mooy bii. Maanaam ci bii aajo joo am, maanaam ku bëgg nopplu sa jëkkër, ku bëgg nopplu waa ji nga nekkal, ku bëgg ki nga nekkal bëgg la, ku bëgg koo xam ne dafa dem nga bëgg mu ñëwaat, loolu fii nga koy def. Fii mooy 5 bi. Maanaam fii nii ci la lépp di doxee, moo tax mu rëy nii. Kon nag fii ci la moom mooy kiiwu xaatim bi, mooy bayti xaal bi, mooy bii. Kon lii nag dafa mat a bàyyi xel, mooy buntu.
Cinquième bi, buntu six baa ngi nii, buntu sept bi ngi nii, huit, neuf. Kon lii day loo xam ne lu am solo la. Li tax mu am solo mooy day buntu boo xam ne buntu bu doy waar la, te nii ma ko defee nii, maanaam nii mooy dugalinu xaatim musallas. Boo pare da ngay tëj. Léegi bu noonoon sa soxla lum doon, ñu ne la nga bëgg comme mun la joxe xaatim, maanaam xoolal dugalin bi fii ba xam noonu la ba pare. Boo xoolee bu nekkee dugalin bi nii la, boo pare dangay xool xaatim bi nañ ko tëggee ak ci lan lan la wax ni ci lay dox. Bu la nee ci bayre lay dox, xoolal xaatim bi. Boo xoolee ndax benn araf ci xaatim bi damul ba pare, ndax balaa nga xaw kii dangay xool ci xaatim bi ndax benn araf da cee damm wala déet. Léegi buñ la nee comme ñu ne la bunt bi, ñu ne la 444 moo ci dugg. Léegi gis nga xaatim li ci doy waar mooy maanaam fii nii boo ko calculer, ma wax la ne maanaam fii, waaw fii la. Léegi nga ne 7 plus 6, 7 plus 6 ñaar la, 13 plus 2 nga ne 15. Léegi nga ne 9 plus 5 14 la, plus 1 nga ne 15. Gis ngeen, nga ne 3 plus 4 ñaata la, 7. 7 plus 8 moom it 15 la. Gis ngeen xaatim bi kon damul fenn. Maanaam buñ la joxee xaatim nii nga koy calculer, calculer ko fii, calculer ko fii mu jox la, calculer ko fii mu jox la lool. Maanaam ci ngay xamee ne xaatim bi damul. Ñii la ñuy xamee ndax xaatim bi damm na wala dammul, incha allahu rabbi. Kon tey loolu lañ leen indi loolu, incha allah. Xam naa ne beneen yoon dinañ ñëw ci wàllu murabba, naa ne la ñuy daggee xaatim murabba ak yan moo ci nekk ak ñaata façon murabba la moo am, ndax bari nañ ci yoo xam ne dañ ko ci tëggee ci murabba. Waaw, incha allahu rabbi.